Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi ahmada ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew yépp, noo ngi leen di jot li nuyoo Cheikh Mouhamadul Moustapha. Nu ñaan Yàlla sunu boroom, Yàlla na ko yàggal sunu kanam te wéral ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, nu yàgg ci gannaaw. Nee na mi ngi nuyu ñëpp, képp ku teew ak koo xam ne amoon nga yéenee teew ak fu mu fi mën a ne. Mi ngi ñaan itam ki fi nekkal Cheikhul Xadim, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, Yàlla na dajeek tawfiix sunu borom ci lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa tan ànd ko moom. Noonu la koy ñaanal itam jullit yépp ak képp koo xam ne fa nga nekk lislaam moo la fa teg ngir ngay wone aw yoon. Mi ngi nuyu ñëpp nag te jaarale ko ci seen jëwriñ yi di sëriñ Kamal Dieng, sëriñ Moustapha Kamal Dieng mi féete fii ci wetu Marseille te jiite liggéey bi yépp, ak sëñ Moustapha Dieng mi nga xam ne moo doon jël kàddu ko léegi te féete fee ci wetu Paris ak ñam àndal ak mboole mbooloo mi yépp nag, jëwriñ yi ak képp ku ne ci liggéey bi. Noonu it lay nuyoo bokkam yi nga xam ne fekk na leen fi, muy bokki kër Serigne Touba yi. Noonu lay nuyoo itam mboolem mbokki lislaam yi nga xam ne teew nañ fi yépp ak yi amoon yéene teew te mënuñoo teew, ak soppe yi ak wëllëre yi. Kenn ku ci nekk daal na nga xam ne mi ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mi ngi nag joyal ay cantam bu baax ak i ngërëmam ci ñëpp, cant ak ngërëm yoo xam ne setteewu ci kenn, ñëpp la ko boole ci xolam boo xam ne sedd na guy ci taxawaay yi, ci pas-pas yi, ci pëstéef yi. Ci saa su nekk boo xamee ne rek ñëw na fii ci barab bi, bu janoog yéen rek dal di yëg ni fu mu leen bàyyi woon ci pas-pas ca la weesu, bi mu agsiwaatee wér na ko ne pas-pas yi yokku na, pëstéef bi yokku na. Loolu mi ngi ñaan sunu borom mu gën nu ko dolli, gën noo dolli pas-pas yi ak pëstéef yi, te lépp lu nu yëngu sunu borom nangu ko. Nee na nag kaddu yi kaddu lay doon yoo xam ne rek day lu munta ñàkk ci bun amee daje bu mel nii, waaye la ci jiitu daal ci kaddu yi nga xam ne ay ndigal la yu muy fàttalee, ndax Yàlla ko digle bu yàgg ak di ko soññee, te loola it saa su ne boppam la ci jiital. Nee na daal nan xam ne li mu nuy digal daal mooy lépp loo xam ne sunu borom digal na ko ab jaamam, nee na mi ngi fett li ndigal loola te day ko feddali ci noonu. Lépp loo xam ne it sunu borom mi ngi koy wattandikoloo ab jaamam itam, nee na mi ngi nuy digal nuy wattandiku loola. Dari nag du mën a ñàkk, ndax ndigal yi ak tere yi moom bari na lool, waaye léeg-léeg ñu fàttali ci yenn, fàttali konte ci yenn, di ci fàttali konte ci yenn rek ba faw, te Yàlla na yàgg lool barkeb Serigne Touba. Waaye nee na da ngeen xam ne diine lislaam ku ko sun borom jagleel ba nga dugg ci doon ci dara wala nga nekk ci loolu, mboolem xeeti cant Yàlla yi, yaakaar na ne googu bokk na ci yi gën a kawe ci sant Yàlla mooy bokk ci lislaam. Waaye lislaam nag tur bi dafa am lu mu niru, lu tax suñu borom tudde ko lislaam, ndax daf ko lëkkaleeg baatub salaam, assalaamu ak lislaam, te mooy jàmm. Kon lislaam léppam jàmm la, moo tax mu bëgg tombub jàmm ñu bàyyi ko xel bu baax, ba kenn ku nekk ci nun saa su ne, saa bu xëyee ba waxtu wi delsi, yitte ju mën a ne na ca rax jàmm, na ca rax jàmm, na jàmm doonoon kanamam, doon gannaawam, doon ndeyjooram, doon càmmoñ, doon kawam, doon suufam. Muy bëgg jàmm, yéene ko, di ko wax te di ko jëf. Loolu moo tax lislaam ñëw, moo tax ñu tudd ko lislaam. Islaam mooy baatub jàmm. Kon nee na mi ngi nu koy fàttali, di ko fàttali jullit yépp, rawatina nun ñi ko yaakaar, xam ne li mu bëgg ci nun daal mooy kenn ku ne foo mën a nekk na nga doon nitub jàmm te di ca dox bu baax a baax.
Ndax lislaam daa xër ci lool lool, dafa xër ci jàmm yaatu lool. Dem nañ sax ba nuyoo bi nu nuyoo rek, assalaamu lañ ci digle, assalaamu aleykum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne assalaamu xablal kalaami. Ba àgg na ci ne ci xadis bu wér, bala ngaa wax ak nit ki sax, boo ko jubee rek, boo ko nee jàkk, mu ne la jàkk rek, nee ko assalaamu aleykum. Maanaam mu xam ne yow jàmm rek la tax a jóg, maanaam ñaanal nga ko ko, waaye xam na ne yow jàmm rek moo la tax a jóg. Xam ne kon wóoloonte day daal di am, doyloonte day daal di am, rafet njort day daal di am ci suñu diggante. Loolu moo tax lislaam jóg, moo tax jàmm baax lool. Ba ci ëllëg sax, yowmal xiyaamati, bis mujj boobee, assalaamu aleykum lañ fay nuyoo, lañ fa nuyoonte. Buñ fa àggee foofee, nuyoo ba foofee, assalaamu aleykum lay doon. Moo tax mu bëgg suñu yitte yépp ñu def ko ci lépp luy indi jàmm. Ndax boroom xam-xam yu bari wane nañ ne ak gaa yu baax, nit ki li mën a faggu ci tayam ak ëllëgam ci ak dal ci waxtu jàmm, boo ko defoon fukki xaaj, benn ba ca des nga xaajal ko fukki xaaj, bu jàmm amul doo mën a def loola. Nga xam ne moom matul li nga mën a def ci lu baax ak li nga mën a fàggandiku ak li ngay nësër ak di ko yéene ngir nga mën ko ci jamono joo xam ne jàmm am. Bu jàmm amut, muy ab yëngu-yëngu, muy xeex yi xew ak rëng-rëng yeeg ak yu demee noonu, loolu Yàlla tere bu amee, fukkeelu, maanaam benn dixième la nga daan def ci jàmm, ba nga ko xaajee fukki xaaj benn ba doo ko mën, ndax la ngay tal mooy jàmm dellusi. Kon loolu moo tax lislaam bëgg ñu yóbbaloo ko saa su nekk di dox ci jàmm fon fi mënta nekk. Kii nu yaakaar nag tey ak ëllëg di Seexul Xadim, nafaana Allahu barakaat yi, ci loolu rek la mos a nekk. Moom aw yoonam, aw doxinam, lépp jàmm la, lépp jàmm la. Jàmm joo xam ne daf ko yaatal, yamale ci ñépp, ki ko jox boppam ak ka féete feneen ak ku dib jullit, ba sax ci kuy mbindeef koo xam ne Yàlla la bind. Fii ni nun ñi ko yaakaar moom sëriñ bi ak képp ku am waru di dund tey doomu aadama, ba sax ci bàyyi ma yëg mala yi, ñun la boole yéene jàmm ji mu yéene, yéene jàmm ji mu ëmb, ëmb jàmm bi mu yor, ñun ñëpp la ko boole moom Sëriñ Tuubaa. Te loolu ca la daa dox, yëngatoom yëpp ca la nekkoon aku dalam, sax dàkk nag ci ak dëgg. Ndax bu jàmm nag bu ñu ko waxee, doonut nag ngay jàdd di déraper, di wàcc yoonu dëgg, waaye day sax ci dëgg ci li mu waree ne dajaane maandu lool ba du tooñ, waaye nag mën a jéggale lool ak itam mën a boole lool, maanaam boole xol yi ba nit ñi doon benn, ak it fexe ba yërëmante am ci biir nit ñi. Yooyu yëpp boo amee dana sabab jàmm. Moo tax ba mu ña, moo tax mu bari lool ci Alxuraan, foo xam ne jàmm ñëw na fa lu baree baree bari, ba lu ëpp 100 yoon baatub salaam ñëw na ko ci Alxuraan, boo xam ne wala boog luñ tibbee ci baatub salaam googu yi, lu mat téeméer rek nangam ñëw na ci Alxuraan, bari ci lool. Moo tax sëñ bi ci boppam bëgg gum bëgg jàmm tax na bi duggee ci loxoy noon yi, ay noonam di nooni lislaam, nga xam ne ñooñu lislaam rek lañ, lislaam lañ noonal, moo tax te moom mu fonk mu fokk lislaam, te ñooñee di nooni lislaam, moo tax ñu jaar ak moom fi ñu jaar ak moom ba téye ko lu mat fanweeri at ak ñaar, ba daanaka di dugg fanweeri at ak ñett yoo xam ne mayun ko benn yoon fu mu àttandi ko, wala fu mu dalloo, wala fu muy xalaate, wala lenn fenn fu ne ñu jëme ko fa, lenn lu ne ñu def ko ko. Waaye teewut moom mus jàkkaarloo ak ñoom benn yoon, jàmmaarloo ak ñoom, li ñuy wax jàmmaarloo. Waaye li ñuy def, li muy metti metti ak li muy tiis tiis ak li ñu koy tooñ tooñ ak li ñu koy xam-xam, moom daa fas yéene moom jihaatam li mu doxalee seen digganteem ak ñoo jëmm yooyu mooy jàmm, mooy jàmm rek. Boo demee ci xasida Jazbul Xulub, ma ngi ciy ñaan sun borom loolu: Ba'da salaatin laa tasul bil aali Wa saxbil udul wa biya jaddi sabil, wa biya jaddidi sabil. Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan yoon wi nga xam ne ci nga bëgg ñëpp ne ci coowu jaar ca ba am liñ bëgg, man Ahmadu mii nag ma dimbalee ma doon ki ko yeesal peq te duutu ràpp ba faw. Waaye nag ngànnaay li ma bëgg nga jox ma ko, ma gànnaayoo ko ba mën a xàll yoon wi ba mu leer ba ñëpp mën caa jaar ba jariñu, mooy bilaa idan aw alami. Bu ma noonoo kenn comme soob nag man nga maa noonu, waaye man dimbali ma rek ba man du ma jàppee kenn noonu, du ma mettital kenn itam. Waaw, bëgg naa daal ñëpp ni coowu àgg te kenn du am loola métti. Foofu la sëñ bi jaaroon. Te moo na day tooñ nañ ko ba tey ba tam sañ a fayu te mën a fayu nag, tam sañ a fayu te mën a fayu lool, waaye loolu lépp def ko. Moom dane bilaa idan aw alami, lu ma waaye mën a defit naa fi nekk rek mën a ànd ak moom ak jaxasoo ci loo xam ne du man du ma ko jàppe noonu mukk, te it du ma ko won lenn wala ma koy def lenn lu koy tegu miti. Na am jàmm rek moom kooka na am jàmm. Bilaa idan aw alami. Ci ma waay bu naa fi it ñaan na fa sun borom ne ko bi di iyaali bilaa bukaa yi, bilaa bukaa yi la wax mu ci loolu jooy bu rankoy tuuru na nañ jub, njaboot gi na jub. Moom bu nee iyaali rek lislaam ko tax di wax ñëpp, na ñëpp tege ci yoon, na ñëpp am liñ bëgg te nga jaare ko ci sama jëmu ji. Waaye nag la nga may dimbalee it mooy bilaa bukaa yi, bu kenn rankoy tuuru. Sëñ bi fu mu tàmbalee ba fu ñu ko noppee gis, kenn mun laa wax senn saa soo xam ne rankoy tuuru la ci aw doxinam. Mbégte rek ku jàkkaarloo moom rek mbégte ngay gis akuk defaru saa nafin bila darari. Loolu la ko sunu borom defal, loolu la ko Yàlla may. Kon nee na bëgg na yoon woowee nga xam ne ci la sëriñ bi jaaroon ngir jàmm rek am, nu jaar ci yoon woowee doon nituk jàmm. Yow ci sa bopp nga may sa bopp jàmm. Am na ñoo xam ne nag jële leen a yaatal jàmm, waaye seen bopp daanaka sax xawuñoo may seen bopp jàmm ci tës tës ju ëpp ak yootu loo mënta jot ak xiir ci wutuk àdduna ak kañaan. Xamoo ne yooyu yëpp day teg nit ab coono. Nit bu son nit bu añaane rek dafa mel ne ñàkk na boppam ab coono. Ndax li tax mu ñàkk boppam ab coono mooy kañaan ci boppam. Yonent bi saa sam daa wax ne, wala borom xam-xam yi dañu yonent bi daa wax ne alxasadu yaakulu alxasanaati kama taakulu naar xataba. Ni sawara di lekk mat, boo taalee def ci mat sotti ca pétrole muy tàkk, ni nga xam ne sawara yi noonu lay gaawee lekk matt mi, bu nit ki amee xolub kañaan noonu lay walamtikoo ay jëfam. Waaye nag daam nag beneen coono bu ci nekk boo xam ne moo ëpp doole sax li muy lekk say jëf, mooy saa su ne nga ne ci aw naqar. Ndax la tax nga nekk ci aw naqar mooy dañoo wax ne alxasadu mooy tamanni zawal ni'matil xayri, tamanni zawali ni'matil xayri mooy ku Yàlla jox aw yiw dara, ku Yàlla teral, ku Yàlla suturaal, ku Yàlla wormaal, nga taxaw temm ci ne loolu du fa amee. Ndax dana mën a nekk? Mënta nekk. Ba noppi nag Yàlla bu la Yàlla natoo nag kookee saa su ne nga di ko tëg bët muy yokk rek, yow ngay gën a ngay gën. Loolu coono la, loolu coono bu méttee métti la. Moo tax mu bëgg ñu wattandiku mboolem yooyu nga xam ne day sabab luy teg nit ki coono ci addunaam, mu di ko dundaale ba àllaaxira du xam loolu lu mu fay fekk. Moo tax sëñ bi ñaan ca xasida googee nga xam ne day saafara nit, saafara si baatin di ko saafara ci saafara saayir, muy matlabu shifaa yi. Wax na ca ne na nga yow Yàlla maa ngi lay ñaan mu juróom-ñaari mbir yoo xam ne juróom-ñaar yooyu nattabliwul ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu fedd li dëgg dëggi jàmm, mooy yoonu fedd li dëgg dëggi mucc, mooy yoonu fedd li dëgg dëggi kenn ku nekk lay sëb cër nga jot ca ci jotin wu rafet te muurloo ko ci jàmm. Ci bépp nit nag, ci bépp nit nag. Ndax sëñ bi ba muy ñaan dane wan fa bi yal waraa la wax, wan fa bi yal waraa. Moom ñaanul woon rek ak njabootam wala jullit ñëpp, waaye nag wan fa bi yal waraa yaa muxniyan an midfa'i. Kon juróom-ñaar yooyu yi nga xam ne nag képp koo xam ne xoolaat nga sa bopp mu wóor la ne ay escalier la yoo xam ne juróom-ñaari escalier la yoo xam ne boo tegee sa tànk ci benn bu ne ba juróom-ñaar yi mat, Bay boo sa xel dal bu baax ci ne li nga bëgg lépp mën naa ne wax ne jot nga ci. Koo geesu ku ne itam mel na yow xamal ne jot na ci. Bu ko defee loolu boo amee nag jàmm rek mooy maas ci ñëpp. Mooy bayitam woowu mu naan waj'al qulubana ala tawaadudi, benn ngoog tawaadud, benn escalier bi mooy tawaadud, bëggante, soppante. Nit boo xasee bëgg def ko sa xol rek dootoo ko bañ a dara ci lu baax. Waaye nag bila tanaasu'in, escalier ñaareel bi nga wattandiku tanaasu, mooy xëccoo. Te loolu xew na lool ci jamono. Kee xëcc jëm fee, kee xëcc jëm fee. Dafa bari nag ay fànn, ay fànn xëccoo daa bari ci yu baree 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 bari. Waaye daal da nga xam ne yow lépp loo xam ne tanaasu la muy xëccoo rek, bu boobaa yow lañ la digal mooy bàyyil te xam ne lépp luy xëccoo du sëb cër. Lay sëb cër bu jotee sa borom da ko teg ci sa loxo te doo ci sonn. Boobu ñetteel bi mooy wala taxaasut, mooy bi ma jiitaloon léegi, mooy bañ a kañaanante. Nga fóot sa xol xam ne dara yi iñaan nekku ci. Wala taxaasumin, doo xuloo. Fi ni mën ngaa jaayante ni nga jaayante, ni ko sëñ wax léegi, ni nga jaayante, mën ngaa jaayante ne fa saa yi nu xuloo moom du ma ko def. Taxaasum, ndax taxaasum mooy di sànni nit ki baat yu ñaaw mu di la ko delloo, wala mu di la ko sànni nga di ko delloo. Loolu lépp doonut melokaanu dëgg-dëgg jullit. Waaye nag wala tadaaburi, wanante gannaaw. Nga won nit ki ne ko mën naa laa muñ, mën naa laa bañ a tëkkati bët ba faw. Loolu am na ñuy doxale lool. Loolu nag moom mii li muy digle loolu dafay bari ci ne loolu ku mu fekkoon mu nekk ci yow, ci sa xol, koo xam ne am nga lu ngeen séq ba mu jaral la wala ba mu jaral kenn ku ne ci yéen ñaar nga bàyyi sa morom, nee na bu fekkee day ndigalam ngay déglu, digal na la loolu, na nga ci dal di génn. Kookee na nga dal di dem jox ko loxo te jëflanteek moom xeetu jëflante woo xam ne dana xam ne jàppalatoo ko ci sa xol dara, donte moom sax daa toog fa mu toog nangu la fekk si. Loolu moom ndigal la lu mu joxe mu loo xam ne moom bëggut kenn di ko fanaanoo. Boo ko yendoo bëggutam kenn di ko yendoo boo ko fanaanoo. Muy nit koo xam ne yéen a bokk lislaam wala sax ab jullit wala sax ab taalibe, doomu aadama rek di nit ne yow nga jàppal ko ci sa xol dara ba mu jaral la dootoo ko teg bët. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne daganut ci nit wala ci jullit an yahjura axaahu fawqa thalaasin, ñetti fan yu mat. Yonent bi ne daganut ci jullit nga gàddaay ko sa mbokkum jullit moo xam ne da nga koo bàyyi ñetti fan yoo xam ne moom wóor na leen ne boo ko séenoon fee jaral na wëlbati ko. Am na ñooñ nag yëmunu foofu, waaye dañ caa boole sax nag lépp lu ñu xam ci moom ci lu baax fa seen yéene duñ ko tudd, waaye lépp luñ buñ xamul woon ci moom lu yées sax daañ ko sosal lu yées di ko waxal. Loolu moo gën a yéesati, jàpp ci derum nit di wax rek, ci wax rek. Loolu nañ ko wattandiku bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Tuubaa ñaan na suñu borom ñaan gu xóot goo xam ne ndax loolu am dafa jëlale sax ab noon dëgg-dëgg wala ku la bëgg a jax-jaxee, waaye nit sax ci mat dem mën na laa won sax ak mbokkoo wala ak xaritoo wala ak cofeel ci bitti, fekk biir ga wallaahi safaanub loola ca ne. Boobu moo gën a mat a musul. Sëñ bi ñaan na ko fenn, Yàlla musal ko ci kooku, ndax neen kooku mooy ki gën a garaaw. Kooku moom moo posen ñooyam li ñuy wax posen, ndax posen moom boo ko naanee solo nit ñu mu kenn du xam lu ne ci yow, waaye diir bu gàtt rek yow nga yëg lam lay def, nga yëg lam lay def. Moo tax mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci kullu maakirin la sëñ ko wax. Allahumma inni a'uuzu bika min sharri kulli maakirin aynaahu tarayaani wa qalbuhu yar'aani in ra'a xasanatan dafanaha wa in ra'a sayyi'atan azaaha. Koo xam ne lu baax moom netti lu baax dara la ci waxut, waaye lu mu xaw a gis ci lu mat a suturaal ab jullit balaa am jàmm dana ko tasaare fépp. Sëñ Tuubaa nee na yow Yàlla, Yàlla nga musal ci kooku. Kon ab taalib war naa jéem a fexe mucc loolu, ndax li sëñ bi ñaanoon am na ko. Képp koo xam ne jikko ya daane ci yow dañ lay falang, buñ la falangul ci saayir ba di ñu xam ko it, falang nañ la ci biir, ci baatin. Sëñ bi falang na la ci baatin. Kon daan fexe bëgg jàmm, wattandiku ak dëddoonte, wattandiku meronte tam, wala tabaaxudin ak meroo, ndax mer maar day taali bari na lu mu andi. Mer bari na lu mu andi lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa wax ne mer day mënta ñàkk sax, waaye bu la fexee nga taxaw gaawul àgg suuf te noppi. Bokk na ci liy faj mer dëgg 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 dëgg, nga def pat nopp. Bu la fekkee taxaw nga gaaw àgg suuf, su la fekkee toog nga gaaw tëdd, su la fekkee tëdd sax boo mënee gëmm say bët moo gën.
Soo ma noppee, soo mënee jóg dem jàpp, julli ñaar rakka, bu dee waxtu bu ñu mën a julli la ñaar rakka sax nga def ko, ñaan Yàlla. Loolu la ñuy faje mer, loolu la ñuy faje mer, ndax lim mën a indi muy mer ak juyaloo dafa bari. Mën naa bañ a yem sax ci yow, mën naa bañ a yem sax ci kenn ku séqal te la ngay jëflante ak moom. Ndax gis nañ ba tey ku mere nit jële fi bakkanam, gis nañ ba tey ku mer dem xaru ji, gis nañ fi ba tey itam ku mer wax baat boo xam ne ba fii may wax ñu ngi koy waxtaane. Bu delluwaatoon ci taarix tuuti, ca maarikatul jamal, maarikatul jamal la fa xew ak la ca faatu kenn xamut lu mu toll. Te loolu la ko sabab weesuwut xadisul ifk, sayyidatuna Aïsa wax jooju ñu ca waxoon ba Yonent bi saa sallam woo ñenn ci saaba yi ak ña muy diisool di leen laaj nu ngeen gis mbir mi, ba Seydina Aliyu jox ko, ku ne joxe sa xalaat, Seydina Aliyu jox ko xalaatut ah jigéen ñi de xam naa ne bari nañ. Loolu rek la ko wax, jigéen ñu baax ñi bari nañ. Xam naa boobu daa amoon yéene ne ko bu la sooboon nga amaat seneen soxna, waaye mu waxu ci soxna see dara sax. Waaye baat boobu mu wax rek daa am ñu rocc ko demaat ca Sayyidatuna Aïsa, taawil ko taawil, waxe ko noo xam ne sax maa day taali. Waaw, wax ko noo xam ne ban ko ne ko ëllëg de la contre, daa wax lii, daa wax, daa wax, daa wax, daa wax. Léegi nag soxna si nag ak baaxaay ga radiyallahu anha xaw a téye loola ba am ñu dox seen diggante, am ñu dox ba àgg ci maarakatul jamal, mu dem féete ci beneen camp, beneen ñeneen ñi, ba jullit ci seen bopp li ci faatu kenn xam lu mu toll. Te li ko sabab te sore naag ba yenn ba loolee ba muy xew, waaye la ko sabab mooy diggante soos yi waa ji demee ci moom di yàqu dong naan ko ëllëg ne woon la nangam, ba mu tëyi waxee waa ji te lu ko tëyi at ba gayar boobu ñëw ba jullit ci seen bopp re xeex sëy bi ba ay nangam julli junni jullit faatu. Moo tax kon wax kon mer bu ñëwee na nga téye sa bopp, tey wax lu baax, tey bëgg jàmm, ndax ku bëgg jàmm mooy koy wax jàmm. Boo gisee loo xam ne mën naa bay mën naa jur ay nga gaaw teg sa tànk. Wala tanaafur itam mooy bañ a dawante. Tanaafur loolu daana am dawante, kenn ku nekk nga bàyyi sa morom, maanaam fas yéene kii moom du ngeen séq dara. Loolu itam lu ma tëm. Kon juróom-ñaari escalier yi ku ci jaar, sëñ bi ne sa borom mën laa def ku mucc, mën naa def itam dëgg dëggi fedd li lislaam bëgg ci noonu, Yàlla defal la loolee. Sëñ bi nag moom ci tënk bu gàtt, ku tedd ki ni mu ko daa defee mooy dadaa def boo ko waneew ay wala lor, moom mu woon la rafetal ak njekk ak noo mën a dikki rek. Waaw, yuqaabilul isaata bil ihsaani. Bu lor bu nit ki ñëwee indi lor, moom mu teg ak rafetal ak baax ak jàmm. Loolu la lay tegal moom sëñ bi. Doo mooy lu mooy rek nga daal di yonjox, nga daal di bàyyi loolee. Waaye itam bu nit ñëwee ku noonoo tam wala tooñ ko it, ngànnaay li mu yoroon pour défendre, pour kenn du dal ci kawam, xanaa moom moo dal ci sa kaw, mooy boo ko tooñee ngànnaayul njëggal la yore woon boobu, maanaam njëggal, jéggale. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Jéggale la defoon moom muy ngànnaayam ci képp ko dem noonu. Sëñ bi loolu bëgg nañu roy ci sëñ bi baax a baax ca, ndax sëñ bi xutwa la, xutwa. Kon nañ ko roy ci loolu, mooy koo xam ne jàpp nga ne téyel na la rek wala mu mos laa tooñ, bul fayantoog mukk moom mukk, waaye na nga fexe rek ba jël ak njéggal ak jàmm doxale ko seen diggante, doxale ko seen diggante. Mooy loolu yi ma ko waxee ca gannaaw rek, wan faa biyal waraa rek, jariñal ca man mbindeef yépp. Waaye nee na itam ñu fexe ba lépp loo xam ne luy niru lor la, nga fexe ba bu ko kenn gis ci yow, bu ko kenn gis ci yow, na nit ñi gis ci yow njariñ rek. Bu mënta nekk nga jàpp sa bopp, waaye lor moom fexeel ba ji ci gën a tuuti, bu ko kenn gis ci yow, bu ko kenn yëg ci yow, bu lor kenn. Ni nga bañee loroo yow, na nga fas yéene doo lor kenn noonu. Ndax loolu tam sëriñ bi da koo ñaan suñu borom. Moo tax ku tedd ki kenn amul fayam, ndax bu li ko Yàlla may ba mu demee bay ñaan suñu borom naan ko wal takfini asa jamii al alamin, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nag ma musal ci lor yi mbindeef yépp. Loolu nag nit ñaa ngi ci, rab yi ci géej gaa ngi ci, rab yi ci jéeri jaa ngi ci, lépp lu mën a lor ngi ci. Wa takfini asa jamii al alamin. Waaye nag ba mu ñaanee Yàlla lool ba noppi, lan la ci teg? Da ko ne wal takfihim Azaya, donte moom amul lor sax, waaye nag nit ñi kat Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla nga leen musal ci man ci ak a baax. Waaye loolu mat naa muslu nag, ndax bu doon fayantoo dana metti de. Waaye mu ne nit ñi Yàlla na nga leen musal ci saaw ay te amu ko. Loolu ak bëggal ñëpp lu baax mënu ko weesu, mënu ko weesu benn yoon. Moo tax daal kon mu bëgg nu sax ci di wut jàmm te di ci dox, mu ne ci sunuy jëmm, ne ci sunuy melokaan, ne ci sunu yëngu ak sunu dal. Loolu bu ñu ko defee li bëgg lépp mën nañ koo am. Loolu nag nee na ni ñu koy defee rek mooy weesu loolu mu ko waxee, jaar ci fi ko sëriñ bi jaar, ci soppante, ci wóolonte, ci dimbalante ak bañ a xeeb kenn. Xeebaate nag bari na lu muy indi, te it koo xeeb mel na ne yow yaa ngi yëkkati sa bopp. Te sun borom moo wax ne wala xad karramna bani aadama la wax. Yàlla moom nee na ñëpp laa teral. Fii ne koo gis rek am na teraanga Yàlla, donte nag xamoo fa ko Yàlla roof ci moom. Nit ñi nag li ñu jàpp teraanga mooy am mbubb wala saayir. Nit mën naa sol mbubb moo xam ne mu yemamaay lay doon, fekk Yàlla teral na ko lool. Nit mën ko koo gis mu doon koo xam ne ñëpp mën nañoo taxaw di ko seetaan ak a yéem, te ab cëram ci Yàlla bariwut, wala sax amaana amu ca dara. Moo tax kon mu bëgg dëgg-dëggi jàmm sax ak tege ci yoon mooy nga bañ a xeeb kenn, bañ a xeeb kenn. Koo gis rek yow li nga war a jàpp mooy kii war na maa mën a jariñu ci moom, kii war na maa mën a jariñu ci moom, ak ku mën a doon, ak ku mën a doon. Sëñ Moussa Guèye mu baax ma daa wax ne, moom sëñ Mor Baran gi nee na sun boroom dafa am kilifa gum defal kas wujj won ko gannaaw sëriñ bi la, koo xam ne daf koo séen ca kër gu mujj ga mu sonn fa lool. Coono ba daal sëñ Moussa Guèye nee na yéeme na, waaye nee na moom kookee coono bañ ko teg daa ñaq ba lab ci ñaq. Ba lab ci ñaq wa. Nee na mu yéem ko lool lu mu doon loolu. Ne laay yow fekk nga jàpp mu ne ko waaw, waaye daan ko jël ku ñuy wax diw mooy daa sol am toog ci guddi wax dëgg sax ma daanaa wax moom ne moom moomee la muy woyof woyof kenn ko ëpp fi, waaye ndeg woyof ci àdduna moom la ci Yàlla nekk fii la ma doon xaar lii ma day ba ñaan sunu borom ma ko, waaye moom bu ñëw di Yàlla mu jóg. Bëgg mën nañ caa jot. Kon nee na mi ngi ñaan suñu borom li taxoon lislaam jóg te mooy ñëpp am jàmm àdduna ak àllaaxira, suñu borom defal na ko. Bu loolu jàllee nag, sëñ Kamal ak yéen ñi nga xam ne yéen ci liggéey bi it tam joxe ci ndigal muy Ahibaahul Xadim li nusrati diinil xawim, nee na loolu rek lay tëje kaddu gi. Sëriñ bi ne na ngeen xam ne sant na leen bu baax, gërëm na leen itam. Cant li ak ngërëm li nag doonut loo xam ne da nga foog nii rek di joxe, déedéet. Day am luy sabab jot ci. Lay sabab jot ci nag mooy jëfe ndigal. Te moom gis na ne lépp loo xam ne ndigal la lu bàyyi koo fi moom wala liggéey bii laaj ko, li ngeen ci mën lépp yéen a koy def. Loolu moom xam na ne sax xam ngeen ne yëg na ne li ngeen di def agsi na ci moom, waaye da ngeen xam ne sant na leen ci, gërëm na leen ci, te sant ngërëm rek moom lañ soxla woon. Kon nee na mi ngi leen di fetliwaat liggéey bi, di leen ko yeesalaatal ci jataay bii, di ko yeesalaat itam ci képp koo xam ne mooy sa buntu ci Sëñ Tuubaa, muy Ahibaahul Xadim.
Ñu leen ko yeesalaatal bu baax, ndax waxoon na ko ci njëlbéen ne ku suñ borom di liggéeyloo dana la wutal ab ànd, waaye nag dana la wutal ay jumtukaay boo liggéeyee. Ànd bi nag mooy Ahibahil Khadim, mooy nun ñii noonu la fas yéene ànd li ma liggéey Sëñ Tuubaa lépp ñu wax ko ci Yàlla na yàgg ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye jumtukaay bi nag mooy Ahibahil Khadim, te Ahibahil Khadim mooy soppee Sëñ Tuubaa. Képp ku bëgg Sëñ Tuubaa mu ne ci sa xol, nan góorgóorlu te xam ne jàpp nan ne bu demee ab doxee ab diir, fépp ab jullit di teg tànkam, Ahibahil Khadim sopp Sëñ Tuubaa da sopp di dafa def lu baax, sopp Sëñ Tuubaa di Ahibahil Khadim dana taxaw foofee wane fi liggéey bi, ndax Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa kese la. Sëñ Tuubaa rek la ci tàmbali ba ak ci digg bi ba fu mu soob Yàlla, waaye neen Sëñ Tuubaa kese la. Kon nee na mi ngi ko fettaliwaat ci yéen, di ko fettali itam képp koo xam ne mooy sa buntu Sëñ Tuubaa te nekk ci gox bii wala nekkut fi wala mu nuy dégg ak fu mën a ne ci àdduna te Ahibahil Khadim nekk fa, loolu mooy ndigalam. Waaye koo xam ne mi ngi nekk yéen ci barab bi itam na yëgaale ne bu fekkee ndigal ma lay déglu, na ñëw ci mbooloo mi te ànd ak yéen liggéey bi, loolu mooy ndigalam. Te xam ne ku ci nekk na nga xam ne yaa ngi ci li bëgg. Mi ngi leen ko digalaat bu baax, di leen ñaanal nag bu baax. Aajo yi moom Yàlla rek a xam ab tolluwaayam, waaye ni ko Yàlla xamee noonu la Yàlla mën a faj aajo yi. Kon mi ngi ñaan sunu boroom ci doole Sëriñ Tuubaa, Yàlla na aajo yëpp faj saahiran wa baatinan. Kenn ku ci nekk yitte joo fi indi, Yàlla na ko sunu boroom saafara lu kawe su njort. Ak képp koo xam ne yaa ngi teewlu jataay bi te nekkoo fi wala nga amoo yéene ñëw te mënoo ñëw, ak ña ngeen bàyyi gannaaw ñëpp, nee na daal na ngeen xam ne xolam sedd na ci yéen guyi. Looloo tax mu jóg romb fu bari ñëw ci yéen, te xam ne ci yéen la jëm si, ndax daf yii moom day lu ko leer fi mu jëm si barabama muy fii ngeen nekk, njim jëm si itam ñoña ma muy seen jëmm yii. Li ngeen fi def lépp it datta woon moom ngeen koy defal. Kon nag nan ñaan Yàlla nun donga yi te dara Sëñ Tuubaa, Cheikh Moustapha Mohamed yàlla na yàgg suñu kanam, Yàlla na ko Yàlla wéral, Yàlla na ko Yàlla may jàmm ba lim yéenee ak ummatul islamiya lépp Yàlla na ko Yàlla defal ni mu ko bëgg ci daraje Sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bismillah. Kon an ihdi jamiana.
وبسير كلنا
لك
خطاب يا غريب يا مجيب يا من به لا زمن هب لي وللذين قد تعلوا بيا هدى به لغير. إياك نعبد ونستعين
وإنك المحمود والمعين.
دللتنا بك عليك يا رقيب يا من به يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يبيدنا من أبلنا. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يبيدنا.